الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Summa salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawiri dawaani wa tamkin. Fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Barke Borom Tuuba. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tey ñaanal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Tey ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, alxalifatul aam li taifatil muridiya, Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene ji mu am ci lëggeel Sëñ Touba ak naali tedd yi mu am mu àggale ko lool te def ci lu kawe njortam te ànd ko ak njaboot Sëñ Touba gi yëpp. Waaye di nuyu ak ziar bu baax Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene ak naal yi mu am ci lëggeel ko Sëñ Tuubaa sunu borom kàttanal ko. Di la ziar nag Mbàkke bu baax, di tuub ci bette gi itam, waaye di tuub ci lii. Waaye day mel ne jotaay bi itam jotaay la boo xam ne ñenn ci ay ndaw yoo xam ne seen dund gi yëpp moo nekk ci lëggeel Serigne Touba Serigne Saliou Mbàkke. Amoon ci nag ndigalu Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Saliou, ginnaaw ba mu ñu joxee ndigal ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Yàlla dogal nag ñu tudd fondation And Liggéeyal Serigne Saliou, waaye ci biir liggéey boobu itam ñu amal ci commission sociale boo xam ne dañuy taxawu daara alxuraanil karim yi nekk ci biir dëkk bi, soxloo lu mel ne mbaari alxuraan, waaye soxloo lu mel ne ay jànguwaay wala ay dëkkuwaay wala lu mel ne ay suturluwaay. Yàlla dogal nag ñu doon ci yëngutu, doon ca nab nabi ba jamono yële am na ay daara alxuraan ñu doon taxawu, defal leen mbaari alxuraan yoo xam ne yu mucc ayib la, ngir di ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. La mu waxoon ne lu dul diine ak lislaam awma ci ak defar, awma ci ak yàq. Te day mel ne képp kuy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yàlla na mu ñëw ci yow, yëgal la ko, wax la ko, ngir nga ñaanal ko ci sunu borom defal ko ci barke. Ndaxte wóor nañu ne Serigne Touba ju wér moo nekk ci yow, te wóor nañu ne de am na ndimbal loo xam ne yaa ngi koy taxawu ñooñ alxuraan. Loola it képp ku ci yëngatu yow la cay dimbali, ba tax ñu ñëw fi tey ziar la, yëgal la ko ngir nga ñaanal ñu ci suñu borom defal ñu ci barke. Ba yéene ji nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou amoon na ko ci taxawu ñooñ lislaam, ñun ñii tudde suñu bopp fondation And Liggéey Serigne Saliou di ca nab na bi nekk ca, yell nañu ñëw ci yow, tàllal la suñuy loxo, wax la ko ngir nga dolli ñu, ñaax ñu te ñaanal ñu ba yéene ak pastéef bi nga xam ne am nañ ko te di ko def, ñu gën cee ab détermination. Ndax ay ndaw yu fasu ñoo ci nekk, ñoo xam ne it ñu ko mate lañ te ñu ko man lañ, ñoo xam ne waxtu wu ci nekk bu ñu wootee lu taxawu daara yi, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seenub liggéey, bàyyi seen yitte, ñëw lañ am lépp ñu def ko ci, ngir ne ku ci nekk amoon nga yéene wala amoon nga pas-pasu tabax daara alxuraan, def fa jàkka, njukkale ko Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Comme que nag mënuñu ko, ñu doon am mbooloo moo xam ne ci biir liggéey bi am nañ ci commission sociale boo xam ne Serigne Fallou mii moo ko jiite ak bokki taalibe bi mu ko àndal, ñu nosu nag dugg ci biir dëkk bi nag di xool daara alxuraan yi koy yeyoo te yelloo ko, ñu defal leen ko ngir Yàlla ak jëm Sëñ Touba. Day mel ne nag képp ku defal Sëñ Touba dara romb fi Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou, day mel ne kon la ngay def iñaane nga ko, wala la ngay def yéene ko ci, yéene woo ko ci aw yiw. Ndax budul dara it war nañ fee ñëw tàggu la ci, yëgal la ko ngir nga ñaanal ñu ko, ndax ñi ngi lay topp ci ni nga xam ne yaa ngi koy doxalee lislaam. La Sëñ Tuubaa waxoon ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu. Day mel ne loola la Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou bu nekk moo waral fondation And Liggéeyal Serigne Saliou gépp ñëw tey ci commission sociale bi, ñëw yëgal la lool ne la ña nga ca nekk di ca nam na bi lépp nag ñu ci sàkku yërmande Yàlla ak tawféexi Serigne Touba ak ndimbalu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moom la ñu fasoo ngir di ko liggéeyal. Loolu it kenn du la ko wutale yow mii, kenn it du la ko rombale, ndax gis nañ ne pas-pas bi nga am ak détermination bi nga am ci liggéeyal Serigne Touba ci yaatal ko ci lislaam ji, kenn du def lu baax loolu di la ko rombale. Kon nag Mbàkke ñëw nañ tàllal suñuy loxo ngir nga ñaanal ñu ci loolu, sunu borom defal ñu ci tawféex, defal ñu ci ndimbal ba yéene ji nga xam ne am nañ ko liggéeyal Serigne Touba mooy tabax ay daaraay alxuraan.
Di ko financé ay bokki taalibe bi dafa jànge lépp nag ñu jublu ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu rek mooy jubluwaay bi. Suñu xol nag sedd na bi ñu ñëwee fekk Serigne Abo Kéemaan mi, Serigne Abo Xasaayit di doomi Cheikh Moustapha Xasaayit, te man may taalibe Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Kon loolu day mel ne jotaay bi seede la ci, seede la ci tamit bi nga lambee xasida yi wax ne moom la la Serigne Saliou radiyallahu taala anhu digaloon. Kon daal Mbacke, lii moo doon kàddu yi, te lii mooy pas-pas bi. Xam nañ ne Sëñ Touba ju wér ngay dund ci sa bopp, xam nañ ne Sëñ Touba rek a nekk ci yow. Lu waay mën a am ak lu waay mën a wax, Sëñ Touba rek la. Kon pas-pasub Sëñ Touba boobu mooy daw ci sunu bopp nag bañ ñëw fii tey jii yëgal la liggéey boobu ngir nga soññ ci, ñaax ñu ci, defal ñu ci ndimbal, ñaanal ñu ci Sëñ Touba, defal ñu ci tawfeex. Jërëjëf Mbacke.
Maa ngi leen delloo nuyu bu baax, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Xam naa bala maa sori ci kàddu yi rek, li ma leen di njëkk a wax mooy ngeen di bind seen membre, na ngeen ma ci bind, ngeen yëg ne ci yéen laa bokk, bokk naa ci fondation bi. Ndax lépp lu jëm ci alquran, lépp lu jëm ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, rawatina nag fi nga xam ne fi ngeen tudd muy kër Cheikh Salih. Ngeen jàpp ne bis na ki tey ni ngeen baaxoo doxee ci fondation bi, ku ci bëgg a dugg nu muy duggee?
Ku ci bëgg a dugg da ngay adhéré wu joxe 1500. Chaque weer wu nekk nga joxe 2000 francs, 1000 francs.
At mi lu muy doon?
At mi 12 000.
1500 ngi.
Waaw.
1500 ngi. Bismillah. At mi lu mu doon?
12 000, 2400.
Sama at a ngi.
Alhamdulilah. Tabaarkalla.
Li ci des mooy fu ngeen ci tollati fu ne, daa ci Tuubaa may liggéey Cheikh Salih.
Alhamdulilah.
Waaye du aajo muy dem ci kaw.
Incha Allah.
Waaye naa xam bunt yi ngeen koy awee rek.
Incha Allah.
Bu dee ay téléphone yi lañ koy dugal wala ci compte. Yooyu yëpp nañ ma ko jox ma xam ko.
Incha Allah.
Li ci des nag nga xam ne dama ci soññ rek sama bokki taalibe yëpp, mooy xam ne kuy wut lu baax, lu baax a ngi nii. Kuy wut luñ mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, luñ mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ngi nii. Kuy wut lu muy sàkko tuyaaba, tuyaabaa ngi nii. Mooy def ba def jeex, def ci Yàlla gën a wóor. Waaye def ci Yàlla yi lu ci gën defar jàkka, defar daara, dara gënu ko. Ndax daara yi am nañu jafe-jafe lool. Am na ci ñoo xam ne da nga leen di gis ci quartier yu xaw a sori ci biir dëkk bi yoo xam ne conditions yi ñuy dund dana metti lool. Te xam naa yéen a ngi àgg foofu di leen di ko xam. Am na ci yoo Am na ci yoo xam ne conditions yi métti dafay am.
Mi ngi nii ci saam rek.
Kon nag loolu na ngeen lu ña gën a tële, ña gën a tële rek te duñ mën a jote ci nit ñi, na ngeen jëkke foofa. Ñu mënta dem ci biir dëkk bi di wax kenn dara, fañ ña ne fa di fa nekk sëñ bi, ngeen fexe ba bokk ci ña fa sëñ bi yebal, ngeen doon fa jëmmi sëñ bi. Lu ngeen man rek ngeen def ko ci. Man nag ku ma déggal ku ne danaa la wax, danaa la woon yoon wii ne la aw yoon a ngi wu jëm ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga dugal ci sa loxo. Lu ma ci mën danaa ko def, ndax xam naa ne lii moom gàll la goo xam ne lu ci waay def dana ko sayi foo xam ne bu àggee dana àgg Sëñ Tuubaa, incha Allah. Te bëgg naa ci lool leen soññ te di leen dalal sama xel, ndax ndaw yi toll yéen seen xalaat yëpp mooy wàllu googu. Loolu day woon ne yoon wi am na avenir rek. Rafet naa njort lool ci, gën na maa rafet njort ci yoon bi. Lii seen taxawaay bi moom rafet na, rafet loo na ma njort lool te bégloo na ma it. Daa ci ànd ak yéen sëñ Abo. Kon nag saw sax waree fexeel ma seen ñi ngeen tollool ñëpp ñu yëg ko te bokk ci Seex Bass, dégg ngeen ko yaatal. Ku bëgg lu baax ngeen wax ko ñu ci baax. Jërë ngeen jëf.
Ñi taxaw sax tey jii lañ doon dem taxaw ko doon.
Tubaarkalla.
Mool Àjjuma lañ Taxaw liggéey.
góor. Tubaarkalla. Tubaarkalla. Am ngeen ay wiifa ki yu ñuy dugalee xaalis?
Waaw.
Numéro yooyu.
Kii mooy suñu secrétaire.
Waaw, naa jot yooyu.
Trésorier bi.
Naa jot numéro yooyu. Nañ ma jox numéro yooyu rek, waaye lu ma ci man rek mën naa ko ci yónnee.
Kon Mbacke, ñi ngi sant bu baax ci taxawaay bu baax. Jubluwaay bi nag moo doonoon jubluwaay ñëw ci rek yëgal la ko ngir nga ñaanal ñu ci suñu borom bañ ñoo pakk, ndax amuñu génn bëgg bu dul lëggeel Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax defaluñ Sëñ Tuubaa lu tax mu dogal ñu feeñ ci moom ba gëm ko ba mën koo liggéeyal. Ndax ñàkk tawxiid mi ngi tàmbalee ci Sëñ Tuubaa bañ laa tànn. Kon nag ba ñu Sëñ Tuubaa tànnee ñun ci asal ngir ñu bokk ci ay taalibeem, sant nañ ko Yàlla. Suñu jotaay bi sant nañ ci bu baax Mbàkke, Di ñaanal ñëpp, ñu ñaanal Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.